Benn intervention rek moo ci des, mooy kiy wax ci turu coordonnateur yi, ñu yeewi leen incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di delloo santati Yàlla mi nga xam ni xéwal bu waay am moom dong moo la ko may, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Coordonnateur mu ngi naan nañ tënk rek ndax xam na ni seen temps xat na ba pare. Kon nañu résumé li nga xam ni Adja Ndeye moom la wax ci nasaraan. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen taskatu xibaar yi, góor ak jigéen. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi yàgg na jàkkaarloog yéen. Waaye ndax ngir lan? Ngir di alerter fii ñu nekk tey, fi ñu yegg si tey, mu teel a àddu nit ñi ni attention, am na luy raam. Waaye nag tey ak tiis bu rëy lay ñëw di jàkkaarloog yéen, ndax xam ne li doon raam ñu teeloon ko wax, xoole nañ ba léegi yegsi na ci ñag bi. Ci lii nga xam ne mooy scandale bi nga xam ni daanaka dafa dem ba àddina bi, waxuma la Sénégalais yi ñoo yéemu, waaye àddina bi ñoo yéemu ci Sénégal nan la sàggane ba yegsi léegi ci mbon gi. Ànd Sàmm Jikko Yi nag xam na boppam, moo waral saa bu waree jóg war a wax ca fam ko war a waxee da koy wax, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi de kuréel goo xam ni këru diine yëpp ñoo ko mandaté, waaye population bi yëpp ñoo ko mandaté, ndax bu wootee population bi yëpp ay wuyu di wane ni yéen ñun ñii ngeen di doxal, ñun ñii ngeen di waxal. Buñ ñëwee nag ci li nga xam ni mooy alikalaj gi, mooy scandale bi nga xam ni daanaka police ya ne ca takk der ya ne ca France tugal ñoo jokkoo ak sunuy takk der di leen xamal ni am na réseau mondial boo xam ne mu ngi bàyyeekoo France te dara tax koo jóg lu dul ngóor jigéen. Waaye ñoom ngóor jigéen dérangé wu leen, bu doon loolu rek du tax ñu yëngu. Mel na ni tamit ñu ngi ñu ciy commencé bëgg a wàll, waaye pédophilie, maanaam xale tëdde xale, maanaam ñoom lu seen valeur di bañ dañ koy sanctionné, mooy pédophilie bi ci rax, maanaam di tëdde ay xale, waaye tamit di wàll ay nit jàngoroy sida. Looloo waral tey ñoom seen takkateer yi jóg xamal ñu sunu dëkk ni jóg jot na. Te ki nga xam ni moo ne ca bopp ba, ñu koy wax tubaab, muy tubaab bu ñuy wax Pierre Robert. Pierre Robert boobu dafay fekk xale yoo xam ne ay néew ji doole lañu, mu jël ay som, ay alal bu ñàkk fayda di leen ko xoymat, di leen sant ñu tëddee seen moroomu góor, ba pare nag di ko filmer di ko yónnee. France boobu ak français yooyu liggéey loolu yàgg nañ ko fee def, yàgg nañu ko fee def, yàgg na am ay scandale fii ci Saly, ñu doon ko nëpp nëppal, ndax ñoom booba ci mbirum góor jigéen la. Ñun suñuy nguur ñemewuñ cee wax, ñoom seen nguur dérangé wu leen. Waaye bii nag yii mu ñu leen tuddal moo tax ñoom ñu yëngu. Yegg ca daye goo xam ne boo koy nettali sax yow kersa da lay dugg ak njàqare.
Waaye dafa jot, lu mu metti metti, tey ñu jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy sunuy way politique ak sunuy njiit ak sunuy gouvernement. Ñoom it ñu jàkkaarloo ak sénégalais yi, xoolante bët ci bët, bët ak bët, waxante dëgg. Mooy am na loo xam ne du mës a jàll, te ku ko bëgg a jàppale wala nga bëgg koo tànqamlu, di nga xam ni 96% musulman yi nekk ci Sénégal ak képp koo xam ni am nga gëm, même bu dul jullit, bañ nga lii, ñoo ñëpp di nga am problème ak ñoom. Ndax laïcité bi nga xam ni moom moo taxaw bëgg ñoo bëgg mës a imposé wu fii ci ñi nga xam ni ñooy way ngëm yi. Laïcité ci boppam dafa ni moom faalewul diine. Bañ na ko ba li mu njëkk a def mooy lañ dagg salaire yi ñu leen daan daggal te fa nga xam ni fa lañ jëlee laïcité. Li ñu ba la laïcité sampoo, dafa ni képp ku yëngu ci diine, lépp luy salaire dañ koy dog. Waaye tamit du la jàppale ci benn benn façon te du la yëg ci benn façon. Li ñu mës a gëmloo mooy laïcité mooy ñu respecté ku nekk àqam. Waaye déedéet, ñi nga xam ni ñooy Émile Combes ak ñoom Jules Ferry, ñi nga xam ni ñooy bàyyi laïcité, dañu ni mooy Yàlla nañ seppi loxoom ci doxalinu diine. Loolu nag moo ñu indi fii ñu toll. Mu jot sëkk nag ñu jëlaat sunu àq ak sunuy ngëm-ngëm, ñu doxalal ñu ko. Rawatina nag, waxuma la laïcité boobu, waaye Sénégal dem, sunu gouvernement yàgg a dem di signer ay traité ak ay convention yoo xam ñu ngi ciy yaakaar xaalis di ko doxal fii ci sunu Sénégal. Bokk na ci agenda genre ak LGBT bi ak protocole de Maputo. Yooyu yëpp ñu dem xool ko ba xam ni dëppoo safaanoo na ak sunu diine te dara taxu koo jóg lu dul xeex diine, ñu dem signé ko, ñëw taxaw nag agenda boobu ba bisu tey ñuy wax ak yéen moo fiy dox. Moo waral tey article 319 bi nga xam ne mu ngi ci code bi, code pénal bi, moom mën nañ ni lépp lay saafara ba mu des ngóor jigéen. Ndax dafa bëri pàccu góor jigéen yoo xam ni moo ñu indi ci lii, te article 319 bi sóoraale wu ko woon. Mooy ay góor jigéen yu créé ay groupe WhatsApp. Loolu article 319 dafa ni acte contre nature, ñu fekk góor ak góor wala jigéen ak jigéen ñuy sëy, ñu jàpp leen. Waaye ñuy fête anniversaire, ñuy def gay pride, sol ay maillot góor jigéen di ko promouvoir, di takkante, loolu article 319 sóoraale wu ko. Moo waral Ànd Sàmm Jikko Yi taxaw génne proposition de loi boo xam ni ko mbokk yépp waxee, ñi sut ci constitutionnaliste ci Afrique te dëkk fii Sénégal ak ñi sut ci wàllu droit pénal ñoo ko jàngat ba mu ñor xomm, ñu xam ne lii fu ñu ko yekk kenn du ci mën a dut baaraam am loo ci sikki sàkk. Loi boobu nag la ñu dugal Assemblée nationale. Te it ñu ngi leen di xamal ni agenda genre boobu, Nations Unies bokk na ci ñi nga xam ni tey ñoo koy financé di ko dooleel. Léegi nag jox leen nag ban diine mooy bu ñu gëmee demeek seen gëm-gëm duñu mën a doxal li ñun leen yéen seen ngëm-ngëm yéen ñiy jiite mooy laïcité, mooy seen diine. Fii ñu toll nii, askanu Sénégal yépp tiit nañu, jóg nañu, war a nag jóg, ku ne gàddu sa yat, doon nag sàmmkatu jikko yi. Ndax dañoo yegg foo xam ni mësuñu faa yegg ci menace ak ci danger bu jëm ci sunu njaboot. Ndax waxati na mbon alku àddina ak àllaaxira mi nga xam ni góor jigéen képp ku ci dugg dina la dal, waaye dafa commencé di jëm ci mbirum nag sax santé publique, maanaam wéradi général.
Boo xam ni ku def ak ku deful dinañ la ko wàll, ndax di nga toog jàpp sa njàmbur, fekk financé nañu góor ga nga nekkal, moom mu dugg ci ñëw wàll la ko. Kon ku daan sama yoon nekku ci boobu, da nga xamul liy raam ak li ne. Moo tax ñépp war a jóg. Fi mu ne seetlu ngeen ni état Sénégal bi nga xam ni moom la ñu wóolu jiital ko, doon xaar ci moom lii, tey mu ngi tendeefal ak di layam layami ci li nga xam ni mooy mbirum góor jigéen gii. Jamono jiñ ciy layam layami nag, Ànd Sàmm Jikko Yi di leen soññ suba ngoon. Ku mel ni Pierre Robert moom gis na loolu, xam na loolu, moo tax mu ngi continuer liggéeyam tranquillement, di yàq, di tasaare mbonam. ONU tamit programme ya mu am muy genre, mu ngi ko dugal ci état bi, di leen ci ñaax, ñu ngi koy dérouler. Organisation droit de l'homme yi fi ne, nga xam ñoom ñoo leen di financé, ñoom it ñu ngi leen di layal ak di leen jàppale. Ba ñu yegsee ca nguur gi, ba ñu yegsee rek ci saasi ci lañ leen bind, di leen ndokkeel, waaye it di leen fàttali li nga xam ni mooy loi bi jëm ci criminaliser ngóor jigéen, ndax mooy seen engagement bi gën a rëy, bi jiitu lépp bi ñu jël ci kanamu askan wi. 13 janvier 2025, bind nañu premier ministre, bind président, moom Ànd Sàmm Jikko Yi, di ñëwaat ak président assemblée, di leen fàttaliwaat lii nga xam ne ñu ngi taxaw temm, te lépp lu ñu dogal safuñu lu dul lii, te loolu dong ci lañ leen di xaar. Ni na ba ñu tëbee ba 20 février 2025, mars 2024 ba 20 février 2025, ci la président assemblée, ci la Ànd Sàmm Jikko Yi di soog a am sax retour ak ñu recevoir leen, muy président assemblée nationale. Ak ànd nag le 20 mai ak groupe parlementaire PASTEF. Waaye gis nañ ni bi lettre yañ bind ak audience yañ leen bind yëpp mujjul fenn, ci ay dige dige yoo xam ni mujjewul fenn ba bisu tey. Dimanche 12 octobre 2026, jigéenu Ànd Sàmm Jikko Yi, suñu soxna yu baax yi ci njiitu présidente Adja Ndeye Diop, def nañu fi rassemblement bu mag. Loolu xam ngeen ni matagul ñi 4 weer. Di leen soññaat, gaaw leen gaaw, ndax l'heure est grave. Agenda LGBT bee ngi dox, agenda genre bee ngi dox. Maputo, protocole Maputo bi nga xam ni ni nañu mooy téere Iblis, noonu lañ ko wooyee, noonu lañ ko tudde, moom it ñu ngi def tout pour doxal ko fii. Waaye droit sexuel yi nga xam ni góor jigéen ñi ñu ngi ko am, ñoom it ñu ngi koy pousse di ko jéem a avancé loo ci layu prévention ak yeneen tappale. Journée xeex mbon ba ca Kaolack yàggul, ñu sar doon ci sargal imam Alioune Badara Ndao, muy 11 janvier 2026, yàggul. Loolu yëpp ñu dajewaat Kaolack, parce que urgence bi ñun fu ñu toll, kuy nelawit ñun nelawuñu, ndax ni nañu waaja dafa ni jamono dina toll foo xam ni dof dong moo dul tiit, dof ak ki xamul. Waaye ñun lii yëpp xamoon nañ ko ba mu jaral ñu ñu demaat Kaolack 11 janvier gii, woote waat na ñëpp ñëw, na ñëpp jóg, xamal pouvoir bi ni xaar bi nag doy na, ndax koo may 2 at ak lu topp, kenn mënul ni mayoo ko woon délai. Te it noonu la ñu mës a def 2016, 2017 ba ñu créé Ànd Sàmm Jikko Yi. 2020 la ñuy soog a woote premier rassemblement, ndax ku ci ñëw dañuy naxanteeg yow, di jëflanteeg yow pour nga dugal ñu sunu loi. Waaye nag bu ñu demee ba xam ni naroo koo dugal, namoo koo dugal it, dinañu delluwaat ci askan wi. Moo tax ñu ni leen 8 avril gii, 8 avril gii duñ ko weesoog ñoom. Bu ñu demee ba 8 avril gis ñu dugaluñ ko, comme ni coordonnateur waxe, ñëpp waxe ko, mooy dinañu jóg, dinañ jël yeneen pexe. Waaye loi bi moom dina jàll ci nii mbaa ci nee. Kenn mënul tere Loi bi jàll, ndax day revendication boo xam ni revendication nationale la. Këru diine yu baax yi dëdd Sénégal yëpp dañu ko signé ni lii sunu loi la. Ñi nga xam ni ñoo nekk ci aada gi, kilifa aada yi, ñoom ñëpp signé ko ni lii sunu loi la, population bi signé ko. Kon tey jii mënuñoo weesooti ak ñoom délai boobu ci criminalisation homosexuelle. Bu dee def nañ ko balaa booba, xayrun, ñu xam ni kat la ñu diggee woon, ñii kat ay gor lañu, am na lu ñuy jomb mooy di wax mu deñ. Ah, ñu ni leen bravo. Waaye buñ ko deful moom, dinañu wut ñu ñu ko defalal, dugalal ñu ko ba xam nag ñoom ban réaction lañ ci am. Ndax liñ naan lan raw luy bët, li ci kanam raw lay bët. Comportement bañ ci am bu jàllee muy seen ndam, buñ ci amee safaan di jéem a dugal benn benn layam layam yi wala tappale pour mu bañ a dem it, bu boobaa population bi nañu jóge woon te nguur gi passé dinañ jógewaat noonu pour loolu am ba abadan. Nag duñu mës a bàyyi combat bi ba keroog ñuy gis ko ko amal ak ko ko taxawal, te Sénégal yëpp dinañ ànd ci combat boobu. Te képp koo xam yaa ngi koy jéem a contrer, di ko xeex, di ko baare, Sénégal dinañ ànd xeex la. Li nga xam ne nag fa la ñuy daanele mooy li Oustaz Matar doon wax, mooy danger yi nga xam ni Ànd Sàmm Jikko yàgg na koo wax. Nee nañu bu dul woon mbirum diine, yàgg nañu ni bu dul woon sax mbirum diine ak li mu xaraamal mbirum góor jigéen, mbirum santé rek waroon na tax ñu criminaliser góor jigéen, tere apologie bi, tere promotion bi, tere financement bi. Ndax ambassade yaa ngi fii di ko financer actuellement librement. Boo gisee xale yi di ci dugg, dañuy am financement yoo xam dafa war a dakk. Bu ñu criminaliser woon nag, ku ko fi financé ci 5 ans ba 10 ans ngay tëdd ci kaso bi. Ndax ngóor jigéen, ku ne xam na ni sida ba mu feeñee ci 1981, premier cas yi dañoo dee enquête ni gis nañ ni li ci ëpp ñi koy am ak ñi koy indi, ñi koy tasaare mooy góor jigéen yi ak ñiy jaay seen bopp. Ba ñu tëbee ba ca yàgg, ñoom ñu ni comme ñoom lay dal, fonds ya nga xam ni moom la ñuy xeexee sida, ñoom waa góor jigéen, ñoom ak tab ak yooyu, ni nañ leen ko jox, bu ko defee ñu sensibiliser góor jigéen yi ndax sida bañ a tas. Moo waral fonds yañ leen dañu collecté woon pour sida yëpp, muy ay milliers de milliards par an, ñu daan ko teg seen loxo. Ñoom nag ñu utiliser ko, au lieu ñu utiliser ko pour dakkal góor jigéen wala freiner lii, ñu utiliser ko pour gën a organiser wu, financer ay réseau partout. 2015, docteurs yi ci monde bi yëpp daje nañu ni jot na ñu wax musiba yi nga xam ni góor jigéen mu ngi ñu koy indil, problème yi muy indil. Ndax boobu ba léegi, 81 ba 2015, def na ci ay milliers de milliards, waaye sida ba léegi mënuñu ko fee jëlee. Daaw OMS dina 796 000 morts sida indi na, def na ko 1 million 500 mille, 1 million genn wàll ci ñoo xam ñu bees ñuñ ko wàll ci benn atu daaw. 75 millions personnes fi mu ne ñu ngi dund ak sida. 38 millions personnes faatu nañu ci sida. Ñu ni nag docteur yi ci boppam de, tubaab yi ñoo dajeek association góor jigéen yi 2015 ni leen boo leen mënul dakkal góor jigéen, ngeen tegati ko nee, parce que fekk tegu leen ko nee du ñu mën a daan li nga xam ni mooy sida. Waaye terewul ñu ni ñoo lànk, duñ ko teg na le. Moo tax ñu ni woon te sida, góor jigéen spécialisé te États-Unis, document yi dañ leen ko jox incha Allah. Dañu ni ku koy dund, kuy dund mbirum góor jigéen, sa at dina wàññeeku diggante 8 ans ba 20 ans. Waaye li nga xam ni mooy sa demukaay wa nag day fàcc, dootoo ko mën a téye, te bu yàggee cancer dina la ko fa jox, muy cancer bi gën a metti ci cancer yépp. Donte nit mën na am sida, mën na am cancer boobu fekk du mbirum góor jigéen, loolu tamit na leer. Waaye nag musiba yi nga xam ni góor jigéen dina ko jur yëpp, Ànd Sàmm Jikko Yi ci gàttal avertir na leen. Léegi nag ñu ngi, ñun askanu Sénégal la ñuy waxal, te it li wóor mooy Dinañ dem léegi ci ay élection, te nguur gi fu ñu soxlaa nit ñi ci élection rek la ñuy gën a dem di jaxasoog nit ñi. Kon nag nañu xam ni majorité bi nga xam ni joxoon nañ leen ko ci élection yële, ngànnaay bu ñu leen joxoon la pour ñu xeexal ñu lii. Bu dee nag dañoo jël sunu ngànnaay jox leen ko, utiliser wuñu ngànnaay googu lu dul di ko utiliser ci ay voter loi buy permettre ay chaîne parlementaire télévision ay yu kenn xamul. Ah, bu ñëwee ba daje ba daje askan wi, askan wi dina leen sanctionner. Ndax ñun lu waay mën a wax, li kilifa ga doon wax, buñ demoon bay wàññi ceeb bi muy jar 10 dërëm kilo, wàññi mburu bi muy jar 5 dërëm, te criminalisé wul ngóor jigéen, bàyyi ñuy posone sunu doom yi di leen def ay góor jigéen, bu boobaa dinañ leen sanctionné. Kon nañu xool bu baax lii, dinañu jàngal lépp lu ñuy tegati, képp ku ñuy tegati suñuy mbir ci loxoom, dinañ ko gën a càmbar. Te élection yi nit ñi nag yeewu nañ ci, ñu ngi ci gën a yeewu. Kon nag balaa ñuy yegg ci di rëccu ak di ay sanction, ñu ngi leen di woo, li ñu digee nañ ko doxal ci lu mu gën a gaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.